Moo tax Qushayri yi wax na ci bërëb yu bare bare ci mbirum zikr. Am na feneen foo xam ne da wax ne zikr mooy ponk bi gën a dëgër ci yoonu Yàlla, nga xam ne moom ñëpp a ci jàpp moom. Wala yoo xam du tudd Yàlla benn yoon amut, mësta am. Waaw, moo tax tudd Yàlla. Bu dee ku mel ne Faxruddin Razi, Faxruddin Razi moom mën nañ ne ab ci borom xam-xam la bu mag boo xam ne def na ab tafsir bu mag a mag. Razi ci bi muy tafsir walillahi al asmaul husna wax na ca ne li mën a yóbbu nit ki sawara mooy sàggante, xol bu sàggan. Xam nga suñu borom keroog maa ngi ko doon jàng, wax na suñ ci Alxuraan ne wala takum minal ghafilina, maanaam suñu borom li muy bañ mooy xafla, xol bu sàggan nga xam day fàtte Yàlla. Xafla boobu, càggante xol googi moo la mën a tàbbal sawara moom, mooy yoonu sawara moom. Càggante xol nag li koy dindi mooy sikkër. Kon zikr mooy yoonu àjjana. Xam nga loolu la, dégg nga, Faxruddin Razi wax, dégg nga. Nekk noonu ku mel ne Ahmad Zarruq. Ahmad Zarruq it wax na lu bare bare ci zikr ak solo si ci ne. Si Ahmad Zarruq dara wax ne loo xam ne mi ngi ko wax ci xawaayid tasawuf. Xawaayid tasawuf téere su gàtt la soo xam mën nga ko yër ci waxtu, waaye bu ama am solo la itam ci wàllu maanaam tasawuf, ndax moom it day borom xam ci wet yépp, ci fiq ak ci tasawuf ak yeneen fànn yu bare bare bari. Ahmad Zarruq dafa wax ne maanaam wax yi, wax ju ne dafa am xaasiya bu ci ne, dafa am jagle gu ci ne. Loolu su fekkee yàgg nañ ko wax, maanaam baat boo wax rek, baat boobu fi ne ci dëgg-dëgg jëmm la. Xam nga ilayhi yasadul kalimu tayibu, xam nga suñu borom wax loolu, maanaam baat yi wax ji wax, xam nga ay jëmm la. Wa wajadu ma amilu xaadiran, jëmm yooyu nag baat bu ci ne dafa am jagley boppam, dafa am jagley boppam, dégg nga. Moo tax mu am jeexit itam, moo tax mu am jeexit itam. Loolu nag Cheikh Ahmad Zarruq dafa wax ne wax jëpp ak jëf yëpp lu ci ne am na sa jeexiti bopp ak jagley bopp, rawatina nag azkaar yi, zikr moom ak tur Yàlla yi ak mboolem li ñuy defee zikr dañoo am ñoom it seen jagley bopp. Loolu moo tax ñu am jeexit joo xam dañ koy mën a def ci xol, ci leeral xol ak raxas ko ak dindi ci mboolem tilim tilim yi ak dàq mboolem jikko yu bon yi, tàbbal ci itam mboolem yi am solo. Loolu itam ku mel ne Abu Ali ad-Daqaq moom it wax na ne, Abu Ali ad-Daqaq wax naa ne mooy sëriñu Abdul Karim al-Qushayri. Qushayri moom it ku ci borom xam la ci fànn yépp. Abu Ali ad-Daqaq dara wax ne zikr mooy ponk bi gën a rëy te gën a dëgër ci yoonu Yàlla. Waaw, nga xam ne ku ci jàpput, maanaam yoonu Yàlla mën na laa rëcc te doo ko yëg. Dégg nga, wax ne zikr noonu wax mooy manshur wilaya, maanaam mooy signature wilaya bi nga xam ne tey mënoo am àgg ca sunu borom te amu signature boobu, mooy jaaroo ci yoonu zikr boobu. Waasiti itam, al imaamul Waasiti itam daana wax ne ba tey li la mën a génne ci càggante yóbbu la ci teewlu Yàlla ak ragal Yàlla ak bëgg Yàlla mooy zikr, mooy tudd Yàlla kepp. Ba ci ku mel ne Shibli, Shibli daana wax ne ginnaaw suñ borom moo wax ne ana jalisu man dakarani, maanaam képp koo jataayoon rek am nga loo jariñoo ci moom, te suñ borom nee na boo may tudd maa ngi ñëw jataay ak yow. Ana jalisu man dakarani, xadis bi daa gën a leer ci waxin nii, waaye am na tuuti jafe-jafe. Am na xadis nag yoo xam ne moom ñoo bokk maanaa, nekke wa ana maahu ida dakarani, boobu mi ngi ci Buxaari, ak ma taxarrakat bi shafataahu, loolu mi ngi, yooyu mi ngi ci Buxaari ak Muslim. Yooyu moom xadis yu wér la, mooy suñ borom day ñëw ànd ak yow ànd goo xam ni wuute naag yim ànd ak yëpp, lim ànd ak ñëpp, gim ànd ak ñëpp. Xam nga am na maa yi xaasa boo xam ne keroog ñoo ngi ko doon wax. Loolu nag Shibli dana wax ne képp koo xam ne yaa ngi, dégg nga, ànd ak suñu borom am na jeexit jum lay jural, xam nga, te jeexit jooju, xam nga, li la koy may mooy maa ya xaasa boobu. Maa ya xaasa boobu zikr moo koy jur. Zunnuunil Misri, Zunnuunil Misri moom it ca sufiyanke yu njëkk yi la, te doonoon ku ci nit Yàlla yu mag yi. Moom daana wax ne jëmmi zikr moom li tax mu am solo mooy moo la mën a, maanaam moo la mën a jural seey ci suñu borom tabaaraka wa taala. Seey suñu borom nag moom, xam nga loolu jubluñ ci seey ak jëmm nii, xam nga loolu ñi xamul ñooy wax noonu, waaye loolu mënta ne. Waaye li ñu jublu mooy maanaam sa lépp maanaam jeex ci Yàlla, Ni nga ciy jeexee mooy lan? Mooy sam xel ak sa xalaat ak sa lépp ci Yàlla lay jëm. Nga xam ne lépp looy def Yàlla nga cey bàyyi xel, looy gis moom nga cey njëkk a xalaat, lépp lu amit suñu borom ngay njëkk a xalaat ne moo ko jëf, maanaam coobareem ak kattanam ak melom yu sell yi moom nga gis ci lépp, moom ngay bàyyi xel ci lépp, moom ngay jëflanteel ci biir lépp. Abu Saïd al Xarraas moom it lu mel noonu la wax, wax ni tam ne zikr mën nañ ne mooy jur dëgg dëgg ngëm, ngëm gu dëgër dëgër ak xam-xam bu wér ci Yàlla. Loolu zikr moo ko jur. Dégg nga, Sahlu ibnu Abdillahi Tustari itam da wax ne dëgg dëgg topp Yàlla maanaam zikr moo ko jur. Fi ne ki nga xam du tudd Yàlla lu bari, topp Yàlla yi du saf ci moom dara. Daanaka dana julli, dana kii, waaye du amuk teewlu mbir mi. Daanaka julli ak ñàkk julli daa ñoo xaw a yem ci moom. Maanaam buy julli daanaka mook bu mu julli wut nekk ci marché bi wax ñoo yem, maanaam amul benn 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 différence. Boo bëggee ma am différence nag, maanaam zikr ngay da ngay mos zikr. Boo ko defee ab diir, maanaam booy julli beneen cafka lay am. Boo tàmbalee julli gi, maanaam beneen cafka ngay julli wale. Loolu itam ku mel ne Cheikh Abdullahi al-Xarrazi Razi loolu la wax. Nee na dana wax ne adikru taamul aarifina billahi taala, aarifuna billahi taala seen ñam wi gën a neex mooy tudd Yàlla. Loolu sax Sëñ Tuubaa wax na ko, ndax waalam bi anna dikra quutul qalbi. Xam nga loolu Sëñ Tuubaa ko wax, maanaam jëmm ji daa am lu muy dunde, te mooy lekk yeeg naan yi. Ruux nag li muy dunde mooy tudd Yàlla. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, dégg nga, loolu Sëñ Tuubaa wax na ko.